Chaque fois yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Pastef, arrestation yi métti na ci seen côté. Xaaj bi yëpp de ñu ngi prison moom.
Waaw, non, Pastef Sénégal la, parce que boo xoolee jeune sénégalais, jeunesse bi moo ëpp Sénégal. Boo xoolee jeunesse yëpp, waxuma la ñëpp ñëpp, mais jeunesse part bi yëpp mu ngi Pastef. Pastef mënuñu jàpp ñëpp, mënul nekk. Parce que je pense que 500 personnes yu ñu jàpp wala 400 personnes yu ñu jàpp, taxul Pastef dee. Tax na dafa gën a tax Pastef gën a jóg, parce que boo xoolee Sénégal, nit yi ñi gën a bëgg Pastef. Lu ñu gën a jàppee nit, nit yi gën a bëgg Pastef. Voilà.
Mais bu ñu leen jàppee ba ngeen jeex tamit, est-ce que liggéey bi dina mën a continuer?
Non, mënul jeex. Pastef, déggoo lu ma la wax, maa ngi dégg ñuy wax Pastef dañ ko bëgg a rey. Pastef kenn mënu ko rey Sénégal, parce que nit yi sénégalais yi ñoo bëgg parti bi, sénégalais yi ñoo bëgg Ousmane Sonko. Boo xoolee, da ngay xool man fu ma dëkk Grand Yoff, da ngay xool benn pas procès bu jotee, pas bu kilifa la ci fu ma dëkk. Day jékki-jékki sax ñëw wala ñëw sonné sama kër, ñëw jooy. Foo leen
Mais est-ce que gisoo leen ne li ñu wax ne dañu bëgg a rey parti bi mu ngi am? Parce que gis nañ bu seen njiit daan wuy ji, moom Ousmane Sonko, daan dem tribunal, xale yi dañ daan génn fees dell ci tali bi, mais gis nañ ne loolu mu ngi wàññeeku de.
Non, wàññeekul.
Ñi génn bëreetul.
Non, wàññeekul, wàññeekul, parce que xam nga lu tax ma wax la lool? Tey la patriote yi gën a motivé, parce que boo xoolee dañuy xaar, parce que parti bi du lépp la ñuy génn tamit. Comprend nga, parti bi du lépp la ñuy
Mais li daan génn di ko gunge tribunal, loolu.
Non, du lépp la ñuy génne si loo xamante ne si communication, parce que boo xoolee jeunes yi génnuñu. Dafa am parti bi lu ñu communiquer. Léegi suñu communication bi mënuñu génnee réseaux sociaux tout le temps wala si WhatsApp yi.
Et pourtant yéen seen njiit bu waree wuy ji day woote ne xale yi nañu génn massivement, mais gis nañ ne xale yi génnuñu, wala dafay am ñu wax ci coin bi xale yi buñ génn.
Waaw, parce que du tout moment la tamit aussi tamit xale yi war a génne. Dafa am yoo xamante ne si piège lañ bëgg a tomber. Maanaam na génn rek ñu taal dëkk bi rek pour maanaam population sénégalaise aussi tamit di wax waa parti bi ay violence lañ.
Waaw, parce que dañ naan leen fitna ngeen.
voilà Voilà, mooy loolu, mooy la fois passée nii, mooy procès bi passé nii te na ñu renvoyé ko. Lu mel noonu la, parce que dañu bëgg a tomber ñu ay piège pour maanaam suñu ne Ousmane Sonko day génn rek, ñun ñu génn di taal. Di taal fu nekk. Xam nga, ci loolu aussi tamit ñun du ñu topp seen piège quoi. Voilà.
Est-ce que tamit am ngeen yaakaar ci seen njiit, ndax li nekk ci ndoddam xaw na bari? Procès Adji Sarr, diggante moom Adji Sarr, diggante moom ak Mame Mbaye Niang.
Moom Da ngay ne
diggante moom ak Ahmed Khalifa Niass, des diffamations.
Non, Yooyu politique la.
nañ ci wax trois.
Politique la, politique la. Boo xoolee àdduna aussi tamit, Ousmane Sonko, su bokkee élection, mooy premier tour day nekk président. Te ñoom ci seen bopp, analyser nañ ko, xam nañ ko, te na amuñu loo xamante ne ci moom loo xamante ne mun nañ ko jàpp wala ñu def yóbbu ko ci prison. Nii la war a demee seen affaire tàppale yi ñuy def ay.
Mais diffamation, est-ce que bokk na ci affaire tappale? Ndax loo takkal nit la, boo indiwul preuve, yoon day dal sa kaw. Ndax ñu ngi dégg sax ne Félix Napel, l'ex policier, dafa bëgg a déposer plainte contre Ousmane Sonko ndax diffamation.
Non, yooyu yëpp.
Te basu Mame Mbaye Niang tamit pareegul.
Waaw, yooyu yëpp ay Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, ñu leer nañu sénégalais yi ñëpp, ku fekke ne ku dee ak sa bàmmeel. Mame Mbaye Niang, ñëpp xam nañ bu baax moom dafa sàcc. Ñëpp xam nañ dafa sàcc, parce que Mame Mbaye Niang, man ba ma koy xam, yaakaar naa maa ngi koy xam 2010. Yaakaar naa buy jógee sax di dem yenn réunion yi, Patte d'Oie lay jaar, passerelle bi, jël Grand Yoff, mooy côté station bi, car rapide. Léegi kooku ñaata kër la am Sénégal?
Ah, Mame Mbaye Niang car rapide la doon jël.
Car rapide la doon jël. Man du question nit moo ma ko nettali, man dama ko teg sama bët. Dama ko teg sama bët. Parce que aussi tamit doon naa ànd ak ñoom 2011 di politique. Xam naa leen. Xam naa ko moom ak Youssoufa Niang bu nekk Grand Médine. Xam naa leen, voilà.
Léegi da nga ne ku doon yëg car rapide bu demee bay am ay oto wala ay kër.
Non, ay kër yoo xamante ne ay 100 millions.
Li muy liggéey depuis 2010 ba léegi looloo fay.
Non, ba tey bu fekkee ne am nga benn kër boo xamante ne 1 milliard la, wala nga am kër yoo xam ne 1 milliard, wala kër boo xam ne 100 millions wala 500 millions. Loolu ban réew lañ koy liggéey si diggante 5 ans?
Et pourtant Ousmane Sonko am na kër.
Bu fekkee ne
Këram gi cherul.
Waaw, non.
Te ci impôt et domaine la.
Je pense que Ousmane Sonko, këram yi gars yi di expliquer nii, man mun naa si expliquer lu bëri parce que koo xamante ne 15 ans yaa ngi leb banque, impôt domaine, bu ñu la joxee terrain bi, yaa ngi dégg, nga leb banque bi, nga tabax, nga fay 15 ans. Comprendre nga lu ma la wax? 15 ans. Yaa ngi dégg, di fay sa kër ba pare. Xam nga kooku kon sàccul, xam nga impôt moom.
Kon kër yi ñuy wax ne Ousmane Sonko moo ko moom, kon dëgg la.
Non, mooy kër bu nekk cité Keur Gorgui boo rek la am si kër.
Amul yeneen kër.
Amul beneen kër. Amul beneen kër. Kër boobu rek la am. Amul beneen kër. Amul beneen ressource boo xamante ne mun na ñëw ñu ne lii mooy kër Ousmane Sonko.
Amul itam beneen place loo xam ne dinañ lii hôtel moo ko moom, lii restaurant.
Non.
Amul beneen bien à part kër gi nga.
Non, loolu xaw ma ko man. Xaw ma ko, voilà.
Déggaloo ko leneen.
Déedéet, dégguma ko aussi tamit.
Mais Mame Mbaye Niang, yéen a ko takkal. Nit soo ko takkalee, Da ngay indi preuve.
Takkaluñu ko. Non, takkaluñu ko.
Mais dem ngeen ba tribunal, indi woo leen preuve.
Non, takkaluñu ko. Dafa am yoo xamante ne suñ ko àndee carrément, dañuy ne secret état la quoi. Je pense que yooyu yëpp am na quoi. Mais Mame Mbaye Niang xam nañ bu baax.
Mais yéen amoon ngeen preuve.
Mame Mbaye Niang moom xam na bu baax ñun preuve mu ngi suñu loxo.
Léegi la moo tax preuve bi tegoon leen ko ci table bi?
Mais dafa am yoo xamante ne tamit lu ñu xama loo xamante ne dañuy dugal, ñun duñ ko jénne.
Loo xam ne da leen di dugal, doo leen ko génnee. Est-ce que gënul woon ngeen bañoon ko wax balaa mu leen di dugal?
Pourquoi duñ ko wax? Te ne nit koo xamante dafa sàcc Sénégalais seen xaalis, du tax duñ ko wax? Moom xaalis bu mu sàcc ak président, moom président, xaalis bu ñuy jël di Sénégalais seen xaalis ñuy jël. Moom est-ce que ñoom ñoo ko moom? Mais xaalis yu ñuy pasar pasare nii di ko jox nervi yi, di ko jox yenn xale yi ci koñ yi, ñoom ñoo moom xaalis. Nañ dem jox xale yi liggéey moo gën. Boo xoolee, boo demee Grand Yoff période bi nii, mais booy bëri dañ leen jox salaire te ne liggéeyuñu.
Salaire?
Grand Yoff, boo demee Grand Yoff, Grand Médine, Parcelles, booy kenn ku nekk dañ leen def 150 000 salaire.
150 000.
Waaw, de ba pare def kii banque islamique la ñuy fayeku booy yoo xamante Waaw, ñoo xamante ne ñoom sama raq lañu, xam naa leen te na ñoom lu ñu leen digal noonu, booy dañuy encaisser xaalis, duñu leen liggéeyal.
chaque mois.
Maanaam mooy maanaam bu fekkee ne manifestation am na, booy ñëw ku taal pono, ñu ñëw xeex ak ñoom ñun. Looloo tax ñu leen jox xaalis. Dafa am nervi yoo xamante ne seen rakk yi ñu xam booy ñoom ñoo ñëw jox booy kenn ku ne jël sa carte d'identité, comprend nga, ñu yóbbu banque islamique, def leen ay bulletin de salaire.
Mais yaa ngi tuumal banque islamique.
Non, lu ma la wax nii dafa leer. Lu ma la wax nii.
Xale yi fa la ñuy fayeekoo chaque année, te ñi leen koy fay ci.
Non, lu ma la wax nii dafa am sama booy yoo xamante ne man ak ñoom ñooy nekk tout le temps. Du loo xamante ne dama nekk nii di wax lu ma neex. Lu am la. Waaw, mooy ministre de la jeunesse boobu noonu. Moom mooy ñëw Grand Yoff ak je pense que dafa am Amadou Ba. Loolu la doon def moom ak Mame Mbaye Waaw, moom loolu la doon def avant.
Amadou Ba, premier ministre.
Parce que seen parti bi noonu la woon, noonu la demewoon depuis 2012 ba 2011. Parce que dañ doon ñëw di recruter boy pour ñuy taal. Comprends nga? Ba ñu ñuy gagné nii, le système boobu noonu, nervi du léegi-léegi la de, seen nervi yi nii.
Yàgg na.
Dafa yàgg. Parce que boo xoolee 2012, xeex bu ñu doon def Grand Yoff, di dem ba si Parcelle, di dem ci yu mel nii la quoi.
Mais li nga wax noonu, am nga ci preuve que ministre de la jeunesse moom mooy ñëw Di ñëw Grand Médine di fay
Am naa ci preuve. Am naa ci preuve. Xam nga preuve mooy lan? Ñu may toogal chaque jour. Ba pare weer koor bi nii mooy booy nekk si café yi. Sama kanam. Maanaam dafa am loo xamante du lu ma am
Sa kanam lañ ñëw di joxe xaalis.
Carrément.
Kan moo ko doon def? Ministre de la jeunesse?
Non, pas ministre de la jeunesse, mais dafa am lu ñuy yónni ñoo xamante ne nervi spécial yoo xamante ne ñooñu aussi tamit dañuy am seen salaire. Ay salaires yu baax lañu am. Ay salaires yu baax ñoo xamante ne ay borom kër lañu.
Yooyu ñuy dugg ci xale yi.
Ay jeunes, ay borom kër lañu, entraîné nañu, mënatuñu bëre. Comprends nga? Léegi ñoom la ñu recruter, ñooñu aussi tamit di recruter ñeneen.
Ay xale, d'accord.
Voilà, loolu xale yi am ay 18 ans, xale yi am ay 20 ans, 21 ans, 22 ans, ñooñu la ñu recruter. Parce que xam nga koo xamante ne bu fekkee ne da nga ko jox 150 000, day nangu toog di encaisser. Mun na jël gilet yooyu noonu, gilet yu ñuy sol, dem feeñ nii quelque temps, xam nga, ñoo toog. Parce que boo xoolee seen kër yëpp ay nervi la ñuy jël. Ay Farba Ngom, ay Mame Mbaye Niang.
Même Macky Sall këram sax am na ñoo xamante ne ñi ngi foofu, xam naa leen.